Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi, barke borom Tuuba. Mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi, comme niñ ko baaxoo amale ci waxtu yu mel ni di weeru safar, tey di ñeenteelu fanu safar bi, ñuy ñëwaat ci seen waxtaan dundal safar fii ci maktabatu Cheikhul Khadim, daaray Kaamil. Tey ñu am thème bu am solo muy la méthode d'éducation spirituelle de Cheikh Ahmadou Bamba, solution aux défis contemporains. Ñu ciy ànd ak ku ñu xam ci dëkk bi muy sëñ Fallou Bousso Thierno, ki mu war a àndal jotaay bi nekk koo xam ne kii bokk na ci mbooloo mi taxaw liggéey fii, muy Oustaz Assane Diouf. Kon ñu ngi leen koy bàyyiloo xel, ngeen koo topp fen ko baaxoo toppee ci réseaux sociaux yi. Mu mel ni tey dañoo am daayira bu am solo, moom it mooy Diyaaw Dóor yi, ñi nga xam ne ay électricien lañ, ñii saal bi mel leer, daara Kaamil yëpp leer, ñoom ñoo ko doon taxaw. Kon ñoo lañ jagleel bis bi tey. Xam naa dañu njëkkante ak waxtu rek jox suñu Oustaz Assane Diouf mu doxal. Suñu Oustaz, bismillah.
Alhamdulilahi rabbil alamin, arrahmani arrahim, wasalaatu wasalaamu ala ashraf al anbiyaai wal mursalin, sayidina wa mawlana Muhammadin al amin, wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Mbokki ñuy seetaan ak diglu, ñu leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen ndokkeel ci weeru tedd wi, di leen wax nuyoo bu lislaam, asalaamu aleykum wa rahmatullah. Di jiital ci nuyoo bi rek Cheikh Mouhamadul Muntaqa, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla yàggal ko fi te wéral ko te àggale ay mébétam lépp, mu ànd kook mbooleem ñi mbokkal Cheikh na Cheikh Ahmadul Xadim. Di nuyu itam kilifa jataay bi di Cheikh Mouhamadul Moustapha Jatara ak mbooleem laj na bi nga xam ne ñoo koy jàppale ci liggéey bi, te baaxoo ñu ko suñ Fàllu waxe, màggal bu jotee rek ñuy taxawal ay waxtaan yu am solo yoo xam ne boobaak léegi ñu ngi ci. Tey ji nag ñu indiwaat thème bu am solo, ni ko sëñ Fàllu waxe, di manhaju Cheikh al Xadim, manhaju Cheikh Xadim fi tarbiya ruuxiya, méthode bi nga xam ne Cheikhuna Cheikh Ahmadul Xadim daan na ko yare, wan yoon la daan yare. Duñu dugg ci détails yi, waaye sëriñ bi di Cheikh Mouhamadul Fadil, ñu gën koo xam ci sëñ As Buso, doon mudiru Azhar fee sa Thiès, sant sëñ Cheikh Mouhamadul Bachir ci Thiès, macha allah taala, di fa liggéey liggéey bu am solo, yàgg ko liggéey itam, waaye doon imaam, doon xatib, doon waxtaankat woo xam ne doon waroom xam-xam bu mag a mag, macha allahu taala, yoo xam ne liggéey lislaam rek moo ko ñor, te def na ci ay liggéey yu ama am solo. Yàlla na ko Yàlla gën a dimbali, gën koo jàppale bi mu bëgg àgg ci loolu mu àgg fa, te suñ boroom may ko ngërëmam. Tomb yi nga xam ne war na ko waxtaane ci gàttal mooy dana xamle lan mooy tarbiya ruuxiya, yar, yaru ruux mooy lan, loolu ñu xamle. Su noppee dana tomb bi ci topp, naka la Seexuna Seex Ahmadul Xadim waajale boppam laata muy yare, naka la waajale boppam laata muy dugg ci wàllum yare. Su noppee dana wax naka la yare ay ñi ànd nag moom, naka la yare. Waaye itam ki nga xam ne ab taalibe la sóobu bëgg sëriñ bi yar ko, teg ko ci yoon, defar ko, lan mooy ay warteefam, mooy kan, kooku mooy kan, waaye lan mooy ay warteefam. Tomb bi nga xam ne ci lay mujj tëje waxtaan wi mooy yan jumtukaay moom la ñuy yare ci wàllum ruux. Kon duñu guddal, dañ koy bàyyi rek mu dugg ci waxtaan wi, di ko ñaanal Yàlla tawfiq, ñaanal ñu itam ñun ñi koy déglu ñu mën a jariñoo waxtaan wi. Kon sëriñ bi Cheikh Mamadul Fadil, tafaddal mashkuran majura, insha allahu taala, kàddu gaa ngi noonu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم.
Rabbi a'uuzu bika min hamazaati shayaatiini wa a'uuzu bika rabbi an yaxduruun. Bismillahi rahmaani rahiim. Alhamdulillahi rabbil aalamiin, wassalaatu wassalaamu ala asrafil mursaliin, sayyidina wa mawlaana Muhammadin al amiin wa ala alihi wa sahbihi wa ummatihi ajmain. Mbokki jullit yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di jiital ci nuyoo bi as-Seyx Muhammadul Muntaqa, di ñaan Yàlla mu may ko fan wu gudd ak wér ba mu yegg na naalam yépp ci tal ak wér ak kàttan dañ ànd ko moom. Di nuyu itam sunu al ustaaz Sëriñ Moustapha Diatra, di ñaan Yàlla sunu borom tabaaraka wa taala mu may ko fan wu gudd ak wér ba liggéey bi muy liggéey sëriñ bi fii ci daaray kaamil di maktaba bi, sunu borom bindal ko ci itam tuyaaba jotul jeex. Ñoo ngi nuyu itam njabootam bi ñu fekk, Sëriñ Basiiru ak Sëriñ Xuseyn, nuyu itam al ustaas al imaam Sërif Xasan Diouf, di nuyu itam waa daaira Diyaa Dóor bi fi teew ak suñ mbokki techniciens yi yore xarala gi. Di ndokkeel ñëpp itam nag ci weeru tedd wii di weeru màggal, di ñaan Yàlla sunu borom tabaraka wa taala ñu yegg ca bis boobee ci tal ak jàmm, te defe ko ni nga xamante ni ki woote màggal bi noonu la ko bëggee, te ñu tase ci ngërëmal Yàlla ak yonent bi ak sëriñ bi, te def ko itam ay ati at. Waxtaan wi nga xamante ni nag moom lañu santoon sëriñ bi, junj na ko léegi, moo jëm ci yar gu jëm ci wàllu ruux. Ndax sëriñ bi dafa waxoon ne xam-xamu tawxiid mi ngi mel ne ruux la ci aw yaram, waaye itam lislaam mi ngi mel ne mooy yaram wa. Col gi ñuy solal yaram bi nag nee na mooy ay jikko yu rafet, te mooy tasawuf. Loolu nga xam ne mooy xaaj bu mujj bi nag, ñu baree bari dañ koy sàggane, te ku mel ne sëriñ bi jox ko yitte ju rëy, te mooy liy defar nit ba nga xam ne su jëfee moo day dëppook la nekk ci ab xolam, day laabal ab xolam ba mu set bicc, te xolub doomu aadama ji bu setee lum jëfate day baax, day rafet. Kon yar ruux nag mooy nga fexe ba tàggat sag ruux ba génne ca mbooleem jikko yu bon yi, tàbbal ca itam boo dendee jikko yu bon yi ba noppi wottee ko jikko yu baax. Daanaka loolu rekk moom la, fexe ba sa xol muy sa ruux mu set wicc, nekk xalbun salim. Melokaan yu bon yi nga xamante ni day yàq diine yépp nga fóot ci sa xol. Boo noppee mbooleem luy melokaan wu rafet tam nga wottee ko yooyee nga ca génnee. Wax nañ nag loolu am na cosaan ci alquran, ndax sunu borom bi mu waxee ci suuratu samsi ne wa nafsin wa ma sawaaha fa alhamaha fujuraha wa taqwaha qad aflaha man zakkaaha wa qad xaaba man dassaaha. Foofa borom xam-xam yi wax nañ ne dafay wane ne bakkanu doomu aadama léeg-léeg mu jëm fu dul noona, waaye wareef na ko mën a tàggat nag ci ndimbalal Yàlla ba mu tegewaat ci aw yoon. Moo taxoon al imaam al Ghazali waxoon ca téere bi mu tudde Ihya Ulumuddin, ndax moom jàmbaar la woon lool ci tàggat ruux ak yar ko. Dafa waxoon ne bakkanu doomu aadama day su fekkente ni maanaam ay caaxaan daf ko neex tam ngir ne Loolu aadaa ko ca dugal, nga xam ne fu mu gis ay caaxaan neen ya ak caaxaan ya. Ndax mu ne ni sunu borom bindee doomu aadama, daf koo bind nga xam ne day bëgg lu baax. Jeng gi muy jeng jëm ci lu baax mooy ëpp li muy jeng jëm ca safaan ba. Te bakkan jengee jëm ci lu baaxut, nee na loolu dafay xaw a wuute nag ak ni Yàlla binde woon doomu aadama. Ndax kullu mawludin yuladu ala alfitra, doomu aadama ju judd ju nekk ci set ak mbaax nga juddoo. Waaye nag soo jaalee weneen yoon, ña nga fekk ci àdduna ñoo la fa jaarale, ca ña ci jiitu nag ñooy say wayjur. Moo tax nag bakkan doomu aadama yar ko nag ci ñaari wet yi mu làmboo, te mooy wàllu xel ak ruux, nekk lu am solo. Te yarab ruux nag bu aju ci defar gëm-gëmu doomu aadama ji mooy tax mu mën a am doxiin wu rafet wu wér, di topp siraatul mustaqim te du ko wàcc, di jikko wu jikko yu rafet. Te loolu lu mu ca gën a dem gën caa sori, ak ngëmam di gën a dolleeku. Te lu ak ngëmam di gën a dolleekoo, xolam di gën a baax. Te xolam lu mu gën a baax, ay cëram di jëf lu baax. Moo tax nag ñi xam loolu ñu ne ci nit ñu baax ñi daan yittewoo yar seen bopp ba mu yaru nag, ñu wëlbatiku yar ña nga xamante ni dañ leen a nangul, ñu mel ne Abdullahi wa xadimu rasulillah, noonu foofu la jaaroon. Kon suñ bëggee itam lépp baaxaat, dañuy fexe ba ñun ñëpp ñu jub, yar suñuy bakkan, wëlbatikuwaat fam njaboot gi yar leen ci. Bu ko ñëpp defee rek, mbaax dafay daal di dellusiwaat. Loolu imaamul Xasaali wax nag, moom ne Ibnul Jawsi wax rahimahullah, ndax nee na ku defar xolam, nee na xet ak ngëneel gi dafay daal di gilleeku. Naka noonu xol yi itam dañuy ñëw di fooxtandiku gëtt gay génn ci moom ci mbaax. Kon mu ne ñun ñëpp nañu àndandoo dëgmal ci defar xol yi, ndax nee na kat lépp lu baax mi ngi aju ci xol bu baax, waaye safaan boo gis itam mi ngi aju ci xol bu tilim. Loolu la waxoon ne faman saluxat sariratuhu faaxa abiru fadlihi wa abiqatil qulubi bi nasri tibihi, fallah allah fi sarair fa innahu ma yanfau maa fasaadiha salaahu zaahir. Nee na xol su yàqoo, cër mënta jëfati lu baax, waaye su xol baaxee, cër itam mënta defati lu dul lu baax. Loolu la ñu sëriñ bi radiyallahu anhu doon leeral ci Masaalikul Jinaan, naan wa adabul baatini maa rabbil wara wa yatbaul baatina maa qad dahara. Wa yatbaul baatina maa qad dahara jooju moo tax may wax, mooy cër yi dafa topp xol yi. Bu xol yi baaxee, ci cër yi dootuñ mën a jëf lu dul lu baax, waaye su xol yi tilimee, cër yi itam mënatuñoo def lu baax. Wa yatbaul baatina maa qad dahara. Moo tax nag loolu dañ ko doon laytaay ngir dikk ci yoon wi nga xam ne moom la sëriñ bi xàlloon ngir yar ci ruuxi taalibe yi, ginnaaw ba mu ca jaaralee boppam ba noppi. Moo tax tomb bi ñuy jiitale mooy nit ki bala moo defar kenn day defaru. Kon moom fan la jaar ba mel na mel, ba xemmeemlu, bay wëlbatiku melokaanam woowee mu jéem koo def ci ñeneen, yar ci ay mbooloo, ñooñee wëlbatiku yar ci ay mbooloo. Fam jaar day weesuwut, dafa waxoon ne dafa ñaanoon borom bi tabaaraka wa taala mu def ko Abdullahi, def ko xadimu rasulillah. Te ñaari baat yooyu nag nekk yu rëy rëy rëy, nekk ay maqaama yu kawe kawe. Daawtu rabbiya wa du'aiya yujib kawniya abdallahi xaadimal xabib. Loolu lu mu ñaanoon borom bi la, nekk jaamab Yàlla, nekk surgëb yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Loolu ak ñaanam la woon. Waaye bokkoon na ci ñaanam yi itam ne woon xëbliya yaa rabbi Bi jaahi al azim kawni lahu huna wa fi gadin xadim. Yow borom bi, maa ngi lay ñaan ci darajaam moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ma nekkal la fii ci àdduna ak ëllëg ca àllaaxira, ma nekk xadim, di kuy sax dàkk. Xadim mooy kuy sax dàkk ci liggéeyal yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Moo waxaat ca bayitu ñeenteel wa ca Jadbul Xulub li allaamil xuyub ne: sakartuhu is xassani bi xidmatil maaxisani daa xidmatin fil alani lahu wa fakka walami. Nee na maa ngi sant Yàlla kat ci jagleel gi ma jagleel may liggéeyal almaaxisani, kiy far njàqare ku kawe ka muy yonent bi alayhi salaatu wasalaam, daa xidmatin fil alani lahu, di ko liggéeyal ci lu bir, wa fakka walami, ba mu dàggi sama jéng. Mu waxaat feneen ne sama bànneex ak sama bëgg lépp, bëgg-bëgg bépp mi ngi jublu ci Yàlla, waaye na ñépp seere ne itam diine yi dëggu ji, diine ju dëggu ji muy al islam mooy sama diine, waaye maa ngi ko jaare rek ci liggéeyal borom jub ga, borom jub ga nga xamante ni ku jub moo la jubal. Hawaana ntaxa lil xaqi wal xaqu diinuna bi ixdaami di rusdin hada kulla mursadi. Loola ca la nekk. Kon lam njëkk a ñaan sunu borom jagleel ko ko mooy mu nekk Abdullahi, nekk xadimu rasulillah. Waaye nag ba melee noonu ba noppi nag, mu wëlbatiku nag tàmbali di jëf ak di bind loo xam ne daf ko fee bëgg a bàyyi ngir lim sol ci taalibe yi, buñ ko naroon a fàtte te gisuñ jëmmam ji sax, buñ dellusiwaatee ci mbind mi mën a xam wan yoon la leen jaarale woon wala wan yoon la bëggoon ñu jaar fa. Looloo taxoon mu ne: yéen a ngi nii fu nekk, waxtu wu nekk ngeen may gis may bind. Bis naka tey nag danaa leen leeral lu tax may bind. Nee na weesuwut lu dul laabiire mbindeef yi te def ko ngir jëm Yàlla. Daat nii ilal xatti nasihatu lil wara li wajhi lazi li qaada ajran wa asafa. Nee na kon boobu benn tontu la ci ku doon laaj lu tax sëriñ bi fonk mbind. Bii bon benn la ci tont yi mooy dafa bëgg a laabiire mbindeef yi ngir jëm Yàlla. Daat nii ilal xatti nasihatu lil wara li wajhi lazi li qaada ajran wa ashafa. Mu teg ci ne sama mbind dafay yàbbi xam-xami diine yi ngir yeesal yoon wi yonent bi aleyhi salaatu wasalaam xàlloon, te yeesale ko ci mbind nag ginnaaw bam raafee. Yabussu uluma diini xatti mujaddidan li nahji nabi bil xatti is rasmuhu afa. Mu tegaat ci ne sama taalif yi ak sama mbind mi ak sama téere yi dafay jegeel xam-xam ji nga xam ne dafa sori woon nit ñi, da koy jege ba mu jegeel ba mu gën a jege ci ñoom. Yuqarribu taalifi al uluma allati naat ila nnaasi musanhum fuaadi bihi afa. Kon loolu ginnaaw bañ xamee ne nekk na Abdullahi, nekk xadimu rasulillahi, mu xamal ñu lu tax muy bind ak la ko ca joo, dañoo xamal nag ne kat bi ma ta bala may dugg ci jubbanti mbindeef yi nag, dama leen di xamal fu nit ñi nekkoon ba ngeen mën a xam changement ban laa fi andi. Moo tax mu ne, mu wax ca njëlbéen nag Maxaaliqu Niiraan ne: haada wa innama alayhi almuqtafa li kasrati aljahli ala nnaasi ixtafa. Nañ xam ne la yonente bi andi woon kat, nëbbutu na ba ñu bari gisatuñ ko. Ana lu waral mu nëbbu? Mooy réer gu tasaaroo. Wa tabiatha siyaru saxaaba dawil huda wa nuuri wal ijaaba. Nee na jaar-jaar yi nit ñu baax ña, ña nga xam ne ñoo toppoon njub ga, borom ñu amoonu njub ak wu leer ak lijaaba, ñoo itam fañ jaaroon seen jéego yu baax yi itam mel na ne mi ngi raaf. Summa talaahuma huda suyuuxi dawit tuqaa wal ilmi wa rusuuxi. Nit ñi Yàlla baaxe itam seen njub gañ amoon andi woon nara sànku, te ñooña ñooy ñu ragal Yàlla ña, ñooy boroom xam-xam ya, ña sax ca xam-xam dàkk. Ginnaaw nag fii la jamono toll, mu ne fii la jamono toll, kaay ma wax leen nu ngeen di def. Man talabal wusula lil jalili fal ya'tasim bi sunnati rasuli. Ku bëgg a yegg ci Yàlla nooy def? Mu ne na nga ngoy ci buum gi la yonent bi alayhi salaatu wasalaam tàllal te muy sunna. Noo cay ngoye? Mu ne bi an yulaasima mutian la yamil fi zahirin wa batin an sabil. Mooy da ngay nangoo topp waa joo xamante nii ci zahir ak baatin du wàcc yoon. Boo ko toppee fu mu la jëmee? Mu ne yaquuduhu bil ilmi wal ibada Kama yurabbihi bi tarkil aada, daf koy wommat ci xam-xam, kon réer génn, wala ibaada, ñàkk a jaamu Yàlla génn. Ci xam-xam ak jaamu Yàlla la kookee ñuy topp di jaar, ku topp ci moom war caa jaar. Kama yurabbihi bi tarkil aada, daf koy yar ci bàyyi la ko aada joo xamante ni amul njëriñ te diine nangu ko. Kon fii itam ñu gis ne ginnaaw bam nekkee Abdullahi wa xadimu rasulillah, wax ne damay bind itam ngir mbind moo gën a sax, wax ñu lu tax muy bind, wax ñu itam lan la gis ba tax mu nar a jóg futteeku di liggéey, te mooy sunna si yonente bi nar a raaf, jaar-jaar yi saxaaba ya nar a raaf, njub gi sëriñ si indi woon nar a raaf. Mu jóg nag di tàmbali di orienté nit ñi pour teg leen ci siraatal mustaqim, wax leen ku bëgg a yegg ci Yàlla na ngoy ci sunna si yonente bi aleyhi salaatu wasalaam te nangoo toppe. Waaye kan lay topp nag? Mooy koo xamante ni ci xam-xam la koy wommate ak jaamu Yàlla ak bàyyi aada ju baaxul. Mu ne nag ginnaaw xam ngeen lii nag, kaay ma xamal leen itam ne ku nekk njàccaar topp njàccaar loolay la gën. Mooy yow jullit da ngay jaar fañ la jaar la woon ci sàkku xam-xam ba xam sa diine, ànd ak koo xam ni itam sàkku na xam-xam ba xam sa diine, mu wéttali la ci yoonu ngeen dem. Waaye bëgguñ safaan bi, mooy xamoo ba noppi itam topp koo xam ne xamut, loolu moom musiba la. Kon nag ni ngeen def ba xam laa leen di bëgg xiirtal, ndaxte seytaane foofu la leen di négee. Dafa xam ne xam-xam bu tasaaroo njub jóge fi, bu tasaaroo njub sax fi, bu fi xam-xam nekkut ak ndëngte fii tasaaroo, foofu lay taxaw kon di leen nekk. Kon na ngeen moytu yoon woowee te xam ne képp kuy dox seen digganteeg sàkku xam-xam baye boo ngeen xam ne mooy noppal seytaane. Lu seytaane naroon a yàq daal, baye boo seytaane dem tëri, te xam ne kooka ko fay wuutu ci lépp lu mu doon yàq. Wa man nahaakum an taallumi fa huwa xalifatu layin mujrimi fi kulli ma yufsiduhu wallahu jal xasibuhu yowma aljazai wal wajal. Ba mu jógee ci loolu ba léegi maa ngi ci nan la waajale boppam ba nar a jóg ngir yar mbindeef yi, taalibe yi, teg leen ci siraatal mustaqim. Léegi mu teg ci ne sunna soosu raafoon nag laa fas yéene jóg ngir yeesal ko. Bil Mustafa nawaytu maa yujaddidu sunnatahu lgarra wa inni ahmadu. Kon dafa mel ne lii ci ay njëlbéenam la ko tax a jóg, ndax nit ki bu xamut la ko tax a jóg aw yoonam mën naa bañ a jub wala mën naa yeex. Waaye su ne fële laa jëm, ñëpp xam ko, mu ne coow topp li ñuy tudd alxatul mustaqim, mooy rëdd wu jub wala yoon wu jub, dana teel a yegg, te ku ko topp te jàddoo itam da nga yegg. Mu ne nag sunna su yonente bi laa jóg ngir yeesal ko. Na mu tegaat beneen bayit ne nadaafatuhu kulli min allaghwi taharat wa sunnatahu insaa rabbi ubayyinu. Nee na set ak yonente bi aleyhi salaatu wasalaam moo ma laabal ci yëpp caaxaan yëpp, te sunnaam sa itam su soobee Yàlla moom laa jóg ngir biral ko. Waxaat fe ne diinun siwa islaamihi laa yuhmadu inda al ilahi wa bihi nu jaddidu. Nii ne diine judul lislaam ji fi yonente Yàlla Muhammad aleyhi salaatu wasalaam indi du diine ju ñuy sant. Te nee na itam diine joojee laa jóg ngir yeesal ko te jublu ci yeesal sunna si yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Kon ku nekk xam na ne bañ tàmbalee di wax ak njëlbéenam ba fii ñu tollagun, waxul ne damay woote ab tariqa, waxul ne damaa sos ab tariqa. Li muy wax moo ëpp ab tariqa. Nit ñi xamul li mu woote lu mu doon, ñu ne tariqa la. Waaye Sëriñ Tuubaa moom li mu doon woote weesu na tariqa, ëpp na ko. Seex Abdul Ahad Mbàkke itam radiyallahu anhu itam waxoon na ko, nee na sëriñ bii ma gis tey muy Sëriñ Tuubaa mësta woote cib tariqa, mësu koo sos. Ñu ne ko lu mu def? Mu ne dafa fekkoon sunna si yonente bi alayhi salaatu wasalaam mu raaf, mu dundalaat ko, jaar ca, wëlbatiku ne ku ma nangul na ñëw, yoon waa ngi nii. Sunna su raafoon mu yeesalaat ko ba mu set wicc, ba sunna dong des fa, mu nangu caa jaarale boppam, waajal boppam ba jaar ca, daane ku ma nangul itam kaay leen ñu dem, yoon waa ngi nii. Nee na loolu la def. Bi ko mbooloo mi toppee nag te ñuy jëfandikoo baatu murid, muridullah ba mu bari, ñu ne murid yaa nga ne. Waaye moom musta wax ne damaa sos ab tariqa, ndax li muy wax lépp ku ko gis dana xam ne gën naa yaatu ab tariqa. Ba mu defee loolu nag ba noppi, Nga xam ne wax na fa mu jëm te mooy yeesal sunna si yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Dafa teel a leeral nit ñi ne leen am na fii ma jëm kat, bu ci kenn werante, ndax Yàlla laa gëm, moom laa jébbal samay mbir, nekk ab jaamam di liggéeyal yonent bi. Billaahi amantu wa wacci uslimu abdan lahu wali nabii axdimu. Waxaat feneen ne billaahi amantu wa bil quraani wa bi rasulillahi bat usaani. Yàlla laa gëm, alquran ak yonent bi ci laay tàmbulee, ci laay yem. Kon fii ne nii sëriñ bi lu la ci waaye man di wax, Abdullahi wa xadimu rasulillahi la tudde boppam. Lu la ci waaye mën a wax itam, nee na Yàlla mooy yàllaam, moom la jébbal mbiram, nekk ab jaamam di liggéeyal yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Alquran moo di ab téeréem, yonent Yàlla Muhammad tam mooy ab yonentam. Léegi nag fii mu jaar dafa fekkoon aw nitam naka jekk nag nit ñu baax lañu woon. Aw nitam, aw xeetam, moom sëriñ bi radiyallahu anhu, naka jekk nit ñu baaxoon lañu. Seere si mooy sëriñ Masamba Diop Mariama dafa nekkoon ci daara yi Maam Mor Anta Sali ridwanullahi taala alayhim ajmahin. Ba mu gisee Maam Jaara mu jaaxal ko ci ay melokaanam, ba mu wëlbatiku def ca ay way. Ba mu xoolee xool daal ne Maam Jaara mii nii mu mel mënu koo ñàkk a mel, ngir man xool naa xool ba gis ne ñi ko wër ñëpp ndekete niti alquran la. Ñu ne ko ñi ko wër mooy lan? Mu ne baayam nit ak alquran la, càmmiñam nit ak alquran la, nijaayam nit ak alquran la. Kon kay su feeñee ci diggante yooyu nag war naa nekk nit ak alquran. Amma abuha, axuha, xaaluha fahumu xayrul masaayixi axlaaqan wa adyaana. Mu ne minal amaaraati kawnul ummi abidatan. Nee na yaayam, yaayi Maam Jaara di Maam Astawaalo Mbàkke, nee na ab jaamukatu Yàlla bu mag la woon, mutiatan rabbaha fawqal mutiaati. Ku daa topp borom la, boromam la, ña daa topp seen borom tey ay jigéen sax ca ña ca féete kaw la bokk. Mutiatan rabbaha wal walidayni maan, da daa topp borom di topp ñaari way juram, li kawniha fawqa jaaratin wa jaaraati. Ndax ña baax ba dëkkaaleeg Yàlla ran boobee ca ñoom la nekk te ca ña féete kaw la bokk. Kon nag way juróom Maam Jaara mooy Mabuso Xawa Mbaay, jàngalekatu alquran la woon. Axuha, mbokkam di maam Sëriñ Buso be, jàngalekatu alquran la woon. Xaaluha, nijaayam di Tafsir Mbàkke Ndumbe, jàngalekatu alquran la woon. Way juróomu jigéen di maam Astawaalo ma ca Naawel, jàngalekatu alquran la bu mag. Kiñ ko dénk itam muy Maam Mor Anta Sali, nekkoon jàngalekatu alquran bu mag. Moo tax nag ba mu ca feeñee moom tam Maam Jaara fés ci alquran, mokkal ko mokkal bu rafet ba bind ay kaamil. Waaye gis ngeen ñi meññ itam Maam Mor Jaara mi nga xamante ne na woon Sëriñ Tuubaa day kii maan ak jamono, waaye yaa fusuma de, ndax xaafis la, abid la, karim la, mooy nit ak alquran la, jaamukatu Yàlla la, ku baax la itam. Daan julli 100 rakka guddi gu ñàkk, ba nga xam ne loxoom yi dafa ni ak buum yi def ci pindab teen, dafa marqué ci balgand bi mu daa jafandu ci 100 rakkaam yi. Fi mu doon jullee suuf si dafa mujj mel na ak kàmb ngir yàgg julli. Ku nekk xam ne na kon kilifa la, mu bokk ak sëriñ bi wenn waajur wu jigéen ak wu góor. Kon koo xamante ñooñu ko wër ñëpp alquran la mel foofee nag, ndax kii ci Maam Jaar la doon wax ak maam Astawaalo Mbàkke, waaye nag Sëriñ Tuubaa moom itam ci ñooñu la feeñ. Kon munta ñàkk a mel noonu, waaye nii la waajale boppam, nii la ko Yàlla baaxee itam waajal ko ba mu jaar fii ba yegg si fii. Léegi nag dikk na nag nekkoon ci yem ci loxoy way juróom Maam Mor Anta Sali, déggal ko ay ndigal ba Maam Mor Anta Sali wàcceb liggéey, mu nekk fa yore daara ja. Ba mu ca nekkee yore daara ja ab diggante, Ku baax ki ne ko rabbi asxaabaka bil himmati wala turabbihim bi darsi faqat. Yaral sa gaa yii ci yëkkati seen pastéef te bul yem ci njàngalem kese. Mu def ak njàmbaarte nag moom sëriñ bi def ak njàmbaarte. Njàmbaarte gi mooy lan? Koo xamante ni ñii ma la tuddal ñëpp ay maamam ba ci waajuram ay jàngalekat lañu xamoon daara. Mu xëy xëy bis ñoo ñëpp jóge fa, mu yore daara ja xëy xëy ci yor yor dajale waa daara jëpp jox leen benn information ne nii laa bëgg mu doxe, ku ci mën ànd ànd ci, ku ko mënut abal ba. Loolu ak njàmbaarte la. Lu mu leen wax? Ala man sahibana li taallumi faqat fal yawi li jinsihi wal yasab xaysa saa wa man arada ma aradna fal yasir bi sayrina. Képp koo xamante ni dafee ñëwoon ngir njàngam kese kese kese, na dem seeti kuy jàngale njàngalem kese kese kese. Koo xamante ni nag lii ñu nar a jëm, nga xam ne ci laa nar a jaar, jaaral ci ku ma àndal, ku ma nangoo topp, man na fee des. Ba mu ko waxee la ëpp ca daara ja ne jàng ñu fi indi woon, lii mu nar a indi xamuñ ko, ñun dañuy dem. Daal di dem. Ñaa xamante ni nag gëm nañ ne fa mu leen jëmee fu baax la, nangu koo topp, lim bu néew lañu woon. Waaye yëngatu bii nga xam ne mooy alxaraka al islaahiya, yëngatu bii nga xamante ni yeesal sunna la, mu yëngatu bii nga xam ne moom la fi andi, ñoo ñee seen lim ba la muy néew néew ñoo yokk ba yegg si fii. Kon ñu xam ne dafa bëggoon a soppi méthode bi muy jàngalee, waaye waxutoon ne day bàyyi am jàngale, ndax ku bàyyi jàngale doo taalif ay téere yu xam-xam ba noppi ñu koy jàngale. Waaye ci diggante boobu rek ci la taalif téere yi xam-xam yu baree bari, ba noppi itam wëlbatiku continuer ca njàngale ma, dem ba ay yitteem mayatu ko muy toog di jàngale, mu samp ay jàngalekat ñuy jàngale alquran ak ñuy jàngale xam-xam. Kon bàyyiwut jàngale, méthode mooy la manqué woon la bëgg mu am, mooy jàngale nit ki ay théorie rek te doo pratiquer, jàngale nit ki ay xaraf rek te du feeñ ci say jeexit ji, du feeñ ci say cër, du ci làggi. Loolu la doon bañ. Lu yees loolu mu ci dugal nag moo tax mu ne ku nangoo ànd ak man ci lu yees loolu boole ko njàngam araf ya na ñëw ñu dem, ku ko nangu tam na seeti keneen. Ña ko nangul nag nan la leen fu mu leen doon jaarale, loolu mooy tudd nag ak tarbiyatu ruuhiya. Ña ko nanguloon ana fan la leen jaare woon? Saara bihim ala minhaaj riyaada, mooy yoonu tàggat seen yaram. Daf leen daal liggéey loo liggéey bu mettee metti ngir tàyyeel jóge ci seen aw yaram, ndax tàyyeel nag mën naa yàq lu baree bari. Tàyyeel mën naa yàq lu bare, mën naa dox diggante nit sax ak jaamu Yàlla, mën naa dox diggante nit sax ak loo xamante ni lu ko yitteel la, waaye tàyyeel yàqal ko. Kon nag day tàggat seen yaram ba luy tàyyeel génn ca, waaye mu jaare ko ci lan? Bi tajwii, mooy ñu dëkke xiif bu metti, xiif bu metti ngir mën a tàggat seen bakkan. Wa nafs bil juu'i tawil tusjanu. Bakkan doomu aadama boo ko xiifalee xiif bu yàgg moom ko. Mu leen daa xiifal nag xiif bu mettee mettee metti ak lan? Wal istixdaamil kasiir. Daawuñ toogee loxo yi neen, waxtu nekk ma ngi leen di liggéeyloo. Mën nañu nekk ba xaaju guddi sax mu ne leen yëkkati leen néeg bi teg fële, ak def randal leen sàkket bi def fi weneen, buntu néeg bi na féete fee, waaye du leen bàyyi ñu toog loxo yi neen. Ndax 24 heures yi yonente ya amoon, Sëriñ Tuubaa ñoo am ko, moom lañu am ba léegi. Nit ñee fi nekk naan waxtu wi dafa xat ak dafa gàtt, dara fi gàttu. Yitte mooy guddal waxtu, ñàkk yitte ak pëstéef mooy tuutal waxtu nit ki. Waxtu boo ko sànkee ci ay caaxaan itam mu dem, waaye boo ko defee ci lu baax itam bu yàggee nga am lu baax lu bari. Kon daawuñ toog ak loxoy neen, waxtu nekk ñu ngay kër kër yi ak lan? Wal xamli ala dikril kathir, di leen jàngaloo alquran ju baree bare bari, di leen jàngaloo xasida ñu koy daaj daaj yu neex, bil haylalati wal qasaid.
Wa dawaami tahaara nag, ñu saxoo ak laab, ak laab, wal i'tisaali an naas, dem ba ca digg màndig ma mu dëkkaloo leen fa, duñ gisi taax. Wa xusuusan nisa, séparé diggante góor ñi ak jigéen ñi, di leen fogloo guddi, néewal seeni nelaw. Ndax nelaw yu bari dafay yàq lu bari, nelaw yu bari dafay yàq lu bari. Nit a ngi nii daal koo xamante ni nee na jàmbaar la, ñu ne ko looy nelaw par bis? Mu ne 8 heures de temps, 8 waxtu laay nelaw. Ana lu ko dese ci 24 heures? 8 mooy 24, des na 16 waxtu yoo xam ne neen da koy xoole. 8 waxtu daal lay nelaw. Ñu ne ko yow jàmbaar la, du jàmbaar fi mu ne. Lan moo tax du jàmbaar? Mooy 3 fois 8 24. Mooy kooku bu dundee 60 at, nelaw na 20 at yi, nelaw na 20 at. Su dundee 90 at, nelaw na 30 at. Te fii ne kooku dund 60 at ne 8 heures de temps dong laay nelaw par bis, tax mu nelaw 20 atam te yëgu ko, dese 40 at. 40 at yooyu ci la ngoneem nekk, ci la ay caaxaanam nekk, ak mën a dem ca la nekk, des ko ci moyen. Kon fi mu ne maanaam jëfam ja lan la? Jëfam ja lan la? Boo gisee borom nit ñu baax ñi naan nañ néewal ay nelaw, fii lañ ko teg, fii lañ ko teg. Ba tax na loo man ci wàññi ko sa heure yi ngay liggéey di ci def lu baax di gën a yokk. Waaye nag loo ko yokk itam nag, loo yokk say nelaw, occasion yi nga amoon pour def lu baax di gën a wàññeeku. Moo tax nag nit ñu baax ñi nag waxuñ ne doo nelaw, waaye dañ ne nañ koy néewal. Moo tax sëriñ bi dañu ne ko ndax doo nelaw, mu ne duma ko nig fenn, duma ko nig fenn. Mooy day nekk ci lu baax ba ay nelaw not ay bëtam, mënatu ca dara, mu nelaw ab diggante jógaat. Diggante boobee muy nelaw da ca yéene waale récupérer pour amaat ak geneen cawarte ba mën a dellusiwaat ci lu baax la. Gis nga yéene joojee su ko sunu borom nangoo, day soppi nelawam yu néew yooyee ak jaamu Yàlla, mu fekk si lam yeewu woon. Moo tax mu ne naw mi ibadatu rabbin la sharika lahu, samay nelaw jaamu Yàlla la. Loolu point la boo xam ne Sëriñ Tuubaa daf ci rawee ñu bari, mooy xam nu muy yéenee, xam nu muy yéenee. Moo tax nag ñi mu doon yar itam daf leen doon wax ne saa su ngeen xëyee, saa su ngeen xëyee na ngeen yéene, na ngeen ne fas yéene na maa génn ci mbooleem loo xamante ni fas yéene na maa def lépp li ma Yàlla digal ci bis bii, fas yéene na maa bàyyi lépp loo xam ne Yàlla tere na ma ko ci bis bi. Yow Yàlla sunu borom, maa ngi lay ñaan nga dimbale ma ba li nga ma digal lépp ma man koo def ci bis bi. Yow Yàlla sunu borom, maa ngi lay ñaan li nga ma tere lépp ma man koo bàyyi ci bis bi. Gis nga loolu, ku ko yéenee noonu, bu ko sunu borom nangoo, sa lépp lu baax lay doon, sa lépp lu baax lay doon. Ndax yéene moo rëyee noonu, innamal a'malu binniyat. Yéene mën naa fekk loo xamante ni jëfi aada la woon mu soppi ko jaamu Yàlla. Kon lu mel noonu nga xamante ni yéene moo koy jox dayo ba mu yegg, waaye ñàkk a yéene itam moo koy def ba dootu tekkeeti dara. Kon lu mel noonu itam ñu bàyyi ko xel. Waaye yii kat boo ci jëloon firim fàcce ko, da nga xam ne bu ci nekk mën naa jël ay waxtu yu baree baree bari ba bakkanu doomu aadama làgg ca, mu doog di jàll ca ba ca des. Loolu moo waral xaalaat yi ak maqaamaat yi. Bu ko defee nag ñooñu mu jaarale woon fu metti foofu, ca la ñuy xamee nag al iradatu sadiqa, muy ak taalibe gu dëggu, nii ko gaa yi di saame. Ku jóg ñu ne la al muridu sadiq wala murid sadiq la, du noonu de, du noonu de, ak koo sori. Gaa ñi sonnoon nañ de, gaa ñam jaarale woon foofu sonnoon nañ de, ndax moom mii dafa jaarale boppam te nee na sonn na. Nabbahtukum ala kaddin bada lii qabla an ara ridan mu abada.
Maa ngi leen di yee bis na ko tey ne lii ma am muy ngërëm lu sax ba ma ko daataa am jànkonte naag coono bu mett. Yow na nga bëgg cee am ci lu yomb, yow nga bëgg cee am ci lu yomb, déedéet, du yombe noonu di. Ndax moom mii sa njiit nee na ba ma ko daataa am li ma daj mett na. Yow mi ci topp na nga xam al toppe nga, xanaa da nga ci mos dara. Moo tax nag ku yaakaar ne ak taalibe gu dëggu ñoo al iradatu saadiqa aw yoon la wuñ tàllal lal ko ki fleur, yaa ngi ci ñum te lu rëy. Te moom nee na yàkkamti wutoon bi mu wut Yàlla, yàkkamti wutoon. Naajeytu rabbiya siniin la wax, naajeytu rabbiya siniin, damaa déyelanteeg sama borom ay at, ay at, waxu la ñaata la de, ay at. Beneen bi mu ne naajeytoo jàlla enwaaman waaye wa karama ni doog di ñëw, damaa déyelanteeg sama borom ay at, teraanga ji doog di cay topp. Yow nga ne cuut ne tey ma am ngërëm wala ma ba doo am doo ba wala boog bàyyil ndax doo am. Ndax moom mi nga xamante nii mooy kilifa gi ne fii laa jaar te yàkkamti wu woon. Ah, moo tax itam nag kuy woote ci lislaam ak ku bëgg nit ñi dellusiwaat ci mbaax waroo yàkkamti, ndax loo baax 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 da nga ne fa ñuut ab diggante nag. Ba loolu ma ñooñu nga xamante ne ñoom la yaroon, bokk na ci sëriñ Adama Guèye, sëriñ Mbàkke Buso, maam Thierno Birahim Mbàkke, maam Sidi Muxtaar borom Gaawaan, Cheikh Abdourahman Lo, Cheikh Ahmad Ndumbe Mbàkke, Cheikh Ibrahima Fall, Cheikh Massamba Mbàkke, Cheikh Ibrahima Sarr, Cheikh Afiya Buso, Cheikh Mouhamadou Lamine Diop Dagana, Cheikh Massamba Fati Buso, Cheikh Modou Khari Fañang Buso, Cheikh Makhtar Bintaloo, Cheikh Moussa Sey Nibrase Njàmbur, Cheikh Afiya Ñang, Cheikh Ahmadou Fadiama Ñang, Cheikh Massamba Diop, Sëriñ Daaru Assane Ndiaye, Sëriñ Aïssa Dieng, Cheikh Modou Gueye Jëmooy, Cheikh Ali Diop Diouf Lambaye, Cheikh Babacar Ndiaye Cargan, Mouhamad Cheikh Mamadou Diaw Paxa, Cheikh Ibrahima Diop Almasra, Cheikh Moussa Ka, Cheikh Mbay Jaxate ak ñeneen ak ñeneen. Dama ci doon joxe ay misaal, waaye ñooñu jóg nag pour di leen wàññi du yomb, mënuma leen a matal tam nag. Kon kuñ ci tudd tam nag dama caa yeggul rek, ndax mënuma leen a xam sax man. Waaye dama lay jox misaal, misaal moom sañ naa ko joxe. Ñooñu nga xamante ni nag, ñooñu am na ci ñoo xamante nii xam nga ne ay kàngam yu mag lañ, te bi mu demagul ci géej gi la leen samp, la leen defar ba samp leen. Ba mu demagul Mbàkke Jolof sax bay dem ca géej gi la leen samp, ñu nekk ay jëwrin, ndax noppi na ci ñoom. Kon lam jëlee ci géej ga moom lu mu doon loola leneen la, ndaxte moom bi mu ca daataa dem ñu bari ci ñii yegg naa ak ñoom fa yegg ak ñoom ba samp leen. Moo tax nag nit ñi bëgg ko lool, nit ñi bëgg ko lool. Li tax ñu nit ñi bëgg Sëriñ Tuubaa nag, jëf Yàlla mu wax ja jeex, jëf Yàlla. Waaye nit ku nekk nag sañ na mu ne damaa yaakaar ne lii ak lii a tax man nag ca loolu laa doon dox. Seetlu naa ne ilmuhul kasiiru saxiix. Am na ñoo xam ne dañoo bëgg Sëriñ Tuubaa, boo leen laajoon lu tax ñu bëgg ko, dañ naan la dañ doon wër ku ñu ëpp xam-xam, te xam-xam ba bari, te xam-xam ba wér, moom lañ doon wër ba gis ko, gis na moo ñu ëpp xam-xam, te xam-xam bi bari na, te xam-xam bi wér na, lii tax ñu bëgg ko. Muy benn. Am ñoo xamante ni diyaanatuhu saadiqatu saaliha, boo leen laajoon lu tax ngeen bëgg Sëriñ Tuubaa mi, dañ naan la dañ doon wër koo xam ne nii moo ñu ëpp diine, ku diineem jaral lu nekk lañ doon wër te gis nañ ko ci moom. Diine ju wér, ju baax, ju wér, ju dëggu. Ndax Sëriñ Tuubaa nag la ko diineem ji jaroon daal, jaraloon rëy na. Ndax noon yi mu àndaloon sax xamoon nañ ne kii moom ca dëgg-dëgg bokk ñoo moom diine, waaye fonk na lim nekk.
Noon yam àndaloon xamoon nañ ne kii de bokku ñoo moom diine, waaye lii mu tudde muy diineem fam ko teg rëy na. Moo tax kañ doon sàkku ci moom mu dimbale leen ci, mu dimbale leen ci sëñ bi, ndax sëriñ bi jaaxaloon na noonam yooyu jaaxal goo xamante ni daanañ dem ci keneen ne ko di ko laaj nu ñuy def, nu ñuy def, nu ñuy def ba jële ko fi. Ndax bokk na ci li ñu war a xam mooy Sëriñ Tuubaa noon yi dañoo bëggoon a jël bakkanam, wax ja jeex. Maanaam yóbbuwuñ ko nii ngir bëgg mu dellu si de, dañoo bëggoon a jël bakkanam, dañ caa mënul dara. Moo tax daanañ dimbali ko ci yeneen nit ñoo xamante ni léeg-léeg ñu bokk ci jullit ñi, léeg-léeg duñ ca bokk, waaye am nañ xam-xamu diine. Ndax ka xelaloon tubaab yi ca kaw gaal ga ne leen kii ma gis te jublu ci Sëriñ Tuubaa, du ngeen am ci moom bunt lu dul da ngeen ko moyloo yàllaam ji ak defloo ko lu dul noona. Bu ngeen ko defee lu ngeen ci bëgg da ngeen ko am. Kooku am na lu mu xam di. Ne leen tam fexe leen, fexe leen ba waxtul muxtaar, waxtu julli raw ko. Léegi loolu laa leen dénk de, fexe leen ba waxtu julli raw ko. Te waxtu julli sax seet leen ni ñu tudde al waxtul muxtaar, mooy waxtu wañ tànn nga xamante ni mooy jël benn waxtu wa, ngeen fexe ba gàllankoor ko ba waxtu woowu jàll rek. Su ko defee dana rëy ci moom rëy goo xamante ni mooy yàlla la koy jàppe goo xamante ni lu ngeen bëgg ci moom dañ ko amati. Kooku kon xam na lu xam ci diine ka leen wax loolu. Ne leen tam bu leen jàpp waxtu tisbaar, waxtu muxtaaram daa gudd, dem leen ci tàkkusaan, nekk leen ko ci tàkkusaan. Ne leen tam ku fonk njàpp la, waxtu wu nekk da koy jàppal, fexe leen saa su jàppee ngeen wut ak jigéen mu jonjoog mu laal ko, fa lay nekk di jàpp, di jàpp, di jàpp ba waxtu raw ko. Waaw, xam nga ñi jaaxle woon tubaab yi ne waaja li nga wax lépp dégg nañ ko, waaye ñun li tax mu jaaxal ñu mooy dañ koo tëjoon nañ ko ci place bu xat-xat ngir bëgg koo gàllankoor ba du mën a julli, waaye seetlu nañ saa su waxtu jotee mu ne mëll ci bitti. Ah kon mu ne leen nag moo tax mu jaar waaja jaar ak ñoom fu ne leen mbir mi du noonu de, pexe lay doon, jaar leen ak moom fii, gaa yi jaar moom foofu, sëriñ bi def ko ba waxtu wa nar a jàll, mu ñaan boroomam sànni der bi ci géej gaaw jàpp njëkkanteeg ku jigéen kookee bala muy jonjoog moom mu sànni der bi ci géej gi dem julli ji. Boobu nag su ko neexoon ñibbisi. Loola ak ngorom moo tee mu ñibbisi waat Tuubaa. Ndax fi ne dana gaal gi dana der bi bu la gaal gi raw, bu la gaal gi raw yow der bi daw vitesse bi gaal gi daw. Waaw, su ko neexoon ne der bi waññeekul ñibbiwaat ca waaxum Ndakaaru di waññeekul ñibbiwaat, gaa yi moom ca kaw gaal ga lañ duñ cëppeelu ci ndox mi, dañ koy séen rek naan ma ngay dem rek, ma ngay dem di ma ngay dem, duñ ko mënal dara bi, waaye ngorom moo ko téye. Kon loolu foofu boo diggee may wax nu mooy ku diineem fa ko diineem yeggoon ak nam ko fonke woon ak nam amee woon diine, am na ñoo xamante ni loolu lañ seetlu ba bëgg ko ngir loola. Ñetteel ba, am na ñoo xam ne li tax ñu bëgg Sëriñ Tuubaa mooy li faidatihi maliya, mooy gis nañ ne daal li ñuy wax koppar muy alal yor na ci lu baree baree bari te soxlawu ko, yor na ci lu baree bari te soxlawu ko. Ñu ne kon nañ dem ci moom ndax mu jox ñu ci, ginnaaw moom alal ju bare nga daje fa moom te da koy joxe te soxlawu ko, nañ dem mu jox ñu ci. Sëñ Tuubaa nag ñëpp la daan jox, te daawut téye ab dërëm, du téye ab diinaar, daana jox ñëpp, di jox mag, di jox ndaw, di jox góor, di jox jigéen, di jox ko am alal, di jox ko amut, di jox ku baax, di jox ku bon sax nag, di jox as gor, di jox ku yilif, ba noppi bàyyi ak nit ñi lañ am jublu yàlla. Loolu yii nag ku ko meloo moom Du ñàkk nit ñi topp la, du ñàkk nit ñi topp. Moo tax nit ñi wut si ko, dëgmal si. Fallaahu yansuruni wal xalqu tatbauni fil barri wal baxri daa nafin bila darari. Waaye noonu ko nit ñi topp woon bëggee ko, ni la Yàlla tàggatewaat nit ñoo xamante ni lu ko ñee bëgg bañ nañ ko ko. Loolu du ci mucc di, ndax yonente yi mucc njoon. Wa kasaalika ja'alnaa li kulli nabiyyin aduwwan sayaatin insi wal jinn. Yonente bu nekk am nga noon boo xamante nii sunu borom daf la ko nattoo mu nekk sa wet, lu la naqari doo nga lay def. Looloo tax Sëriñ Tuubaa itam amoon nooni tubaab yu xonq coy, amoon nooni nit ñu ñuul yu ñuul kukk, yoo xamante ni naqar wu nekk teg nañ ko ko, mu muñ ko ngir jëm Yàlla. Moo tax nag bokk na ci li daa ràññatle wooteem bu mag boobu mooy diine yi lislaam ju dëggu ji moom la jàppe woon muy diineem, ba ne woon raditu bil islaami diinan laa yazul wa bi Muhammadin nabiyan wa rasul. Alquran ak sunna itam la ma sa jàppe ñu ñaari balluwaay yu mag ya. Naka noonu tasawuf itam la ma sa jàppe ngir muy yare. Naka noonu itam tariqa suufiya yépp yu wér yi yépp la defoon ñuy ay yoonam, di jëfandikoo seen wirdo ya, di roy seen sëriñ sa, di leen warmaal, di digle ñu siyaare ji leen. Loola ca la nekk, daan ko digal taalibe bi, daa leen ca yar. Nga xam ne ña ko toppoon ñu leen tuddee al muridu salik, daana leen wax neen xayru taami lil muridi saliki dawaamu dikri dil jalaalil maliki. Nga xam ne kon mi ngi tàmbali di la won nag jumtukaay yam daa yare seen ruux ya. Ba ca njëkk nee na dawaamu dikri dil jalaali, saxoo tudd Yàlla, saxoo tudd Yàlla, wax laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, bañ caa yokk dara nag, bañ caa yokk dara, yem foofu. Dawaamu dikri dil jalaalil maliki, nee na loolu mooy ngën jiw ñam ñeel murit bu sóobu yoonu Yàlla, mooy muy saxal di tudd Yàlla. Te tudd Yàlla la ca jiitu mooy alquran, su weesoo jàngal xasida yi nit ñu baax ñi. Wa xayru zaadihi tuqaa wal faqru liman lahu qablu wa baadul amru. Nee na ngën ji yóbbalam mooy ragal Yàlla ak aaja woo jëm ci Yàlla mi nga xam ne moo moom mbir yépp, lu jiitu ak lu mujj. Amma silaaxuhu fa qul sayfun wara bihi yakunu qaatian xabla tama. Ngànnaay yi la muy yor nag mooy sàmm. Sàmm, sàmm daraja la bu kawe ci ragal Yàlla. Sàmm daraja la ju kawe ci ragal Yàlla. Nit ki mën naa nekk ku ragal Yàlla te du yegg ci ak sàmm genn gi, waaye nit nag du nekk ku sàmm te ragaloo Yàlla. Te ñii Sëriñ Tuubaa doon yar nag, am na ci ñoo xamante ni yeggoon nañ ci sàmm fu kawe. Benn misaal laa ci joxe. Am na ku ñuy wax Sëriñ Masàmba Buso, Sëriñ Masàmba Kanni lañ koy wax, Buso, doomi Sëriñ Buso bi la. Dafay jóge dem di siyaare ji Sëriñ Tuubaa ca Njaareem, war aw fas di dem ba tolloog ndula, mu wàcc waxtu yoor yoor di fa julli yoor yoor, moom Sëriñ Masàmba Kanni Buso. Ba mu jullee ba noppi mu waraat la mu waroon wuti Njaareem. Fekk ne ba muy dem mi ngi yore ñaari dërëm ngir siyaare ko sëñ bi. Ñaari dërëm nag bari woon na jamono yooyu, ngir siyaaree ko sëriñ bi. Ba mu demee bay jub buntu kër sëriñ bi, làmb ji baam gisul ñaari dërëm ya. Mu ne tekk, ñaari dërëm yi ma naroon a siyaaree sëñ bi fu mu nekk? Làmb làmb daju ko. Mu xalaat ne fa mu doon jullee yoor yoor ca ndula, xëy na fa la rot. Mu ne duma yegg ci sëriñ bi te joxuma ko àddiya, naa dëppaat. Waraat la mu waroon ba yegg si waat ndula. Ndula ak Njaareem mën na 10 kilomètre ak 6.
Mu def ko aller retour muy 32 kilomètres. Ba mu degsee fa mu doon jullee yoor yoor, xam ne ne foofa la, mu xool gis fa ñetti dërëm yu ñu fa teg, ñetti dërëm. Fa mu doon jullee yoor yoor ñetti dërëm la fekk, te moom ñaari dërëm la yoroon. Mu ne tekk. Ñaari dërëm laa bëggoon a siyaaree sëriñ bi, te biir na ma ne ñetti dërëm yii sama ñaari dërëm yaa ngi ci, waaye itam biir na ma ne itam yoruma woon ñetti dërëm. Nu may def fii ne bu doon saa maas gi dama naan coppet saag maandu, saag maandu ak saag bëgg lu baax, dama naan ñaari dërëm bi daal moom wax dëgg moom maa ko yóbbu, naa fi bàyyi dërëm bi daal, soo mooy sama jàmbaarte. Dërëm bi moom xam naa ne moom moo ko, naa ko fi bàyyi, waaye naa jël saa ñaari dërëm te dem, maa fi doon jullee di te fi laa ko fekk, damay jël saa ñaari dërëm bàyyi fi benn dërëm. Waaye moom moomee ci sàmm moom sëriñ Masamba Kanni Buso rahmatullahi alayhi, ci càmm moom ak bàyyi xel ak fa seeni wut yët sëriñ bi loo xamante ni luy lënt da caa nekk, mu ne duma ci jël benn dërëm, ñetti dërëm yi fi laa koy bàyyi. Ne wa ñar bit. Waaye nag kam jëm ngeen xool nag sëriñ bu mat sëriñ nu muy def. Boobu daa yëgg ku toon ci sëñ bi ba siyaare bu njëkk ba, ndax dafa gisul ñaari dërëm yi dëpp. Léegi nag dem na ba jawal ba yegg ci sëñ bi, wàcc fa ñetti dërëm yëpp nag, ba ñëw nuyoo ko ba noppi, ne ko wax ko aw yoonam, ne ko dama doon indaale addiyee ñaari dërëm, waaye mu rot ma dëppaat fa ma doon jullee fekk fa ñetti dërëm, te bëgguma jël ñaari dërëm, ndax bu ma jëlee ñaari dërëm ci biir ñett mën naa jël benn dërëm boo xam ne bokkut ak ba ma moomoon, te bëgguma laa indi lu lënt, ma fara bàyyi fa ñett ya. Sëriñ bi ne ko ni nga def ni la, seytaane moo fa yor xal ab dërëmam doon la seetlu nooy def, boo ko jëloon rek yàqu. Kon bokk sàmm googu laa la wax ne ñooñee sëriñ ba doon yar am nañu ca yeggoon, am nañu ca yeggoon. Kon lañ cee teg mooy taaliba boobu nga xam ne moo topp sëriñ bi tañ wax la yenn ci melokaanam yooyu, bokk na ca ay waru garam mooy mu jàng nag ba am ab yóbbal bu wér ci tawxiid. Njëkk muy beru nag di jéem a kaalawu bay doon ab sëriñ, na jàng ba xam, na nangoo topp ngiram waa ahlu sunna, na moytandiku ay bidaa, na fexe ba xam faratay jëmmam, na xam nu ñuy laabe ak nu ñuy jullee ak nu ñuy woore, na xam nu ñuy ajee Màkka ak nu ñuy natte azaka. Su xamee yooyu ba noppi nag, wa baadahu in yasluku in raamal wusul ala yaday mukammilin yaqfu rasul. Ginnaaw loolu nag su fekkee bëgg naa yegg ci Yàlla, ndax nag foofee mu yemoon kat ab yemukaay la, ku fexe fexe ba deñ ak réer, xam sa faratay jëmm, xam nooy laabee, nooy jullee, nooy woore, nooy natte asaka, nooy ajee Màkka, xam jikko yu baax tënku ca, xam jikko yu bon moytandiku ko, foofu ab yemukaay la de. Waaye su fekkee pas-pasam ak pëstéefam daa bëgg a weesu foofu nag, nee na na seeti ku koy mottalil, ku koy mottalil, ku koy jàllale. Kookee nag yaqfu rasul day koo xam ne day xeñtu di roy yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Kookee yaquuduhu bil ilmi wal ibada kama yurabbihi bi tarkil aada. Xam-xam la koy jaarale ak jaamu Yàlla ak bàyyiloo ko aada ju baaxul. Kon orientation bi mooy boobu. Moo tax Sëriñ Tuubaa wax ne ci ku doon laaj yow sëriñ bi fan nga orienté sa bopp ak foo jëmale taalibe yi, nee na ci alquran ak sunna laa leen jëmale. Ilallahi bil qurani wa sunnati allati hadatni saraftul kulla wal qalbu xaasiun. Moo tax nag ñaar yooyu ku leen gannaawal te ne moom nga topp, loolu wax ji du wér. Mu def fondation nag yëngutoom bu mag bii ci xam-xam. Kon ku réer bu ko jéem a taf ci yoon wi, neel sa yëfi bopp la.
Wala kuy favoriser ak réer, jàppe ko sa yëfi bopp. Waaye fii sëriñ bi xàlloon moom xam-xam la, xam-xam la. Moo tax Seex Mamadu Murtada ne woon nañ fexe ba réer jóge fi. Yàqute goo gis ci kaw suuf réere ko fi indi, mooy ñàkk xam. Nee na su fi réer jógee lépp baax. Fondement bu rëy la ci yëngutub sëriñ bi mooy xam-xam, kenn waru ko gannaawal. Ba ca topp mooy jaamu Yàlla. Ku nanguwut a jaamu Yàlla te ne moom ngay àndal, sa waxi bopp la ak sa yëfi, sa jëfi bopp, waaye jotewug sëriñ bi dara de. Naka noonu kasbul xalaal yi, te mooy fàggulu lew di ko dundee, ndax fàggulu lew dana tax nga mën a am ak jub. Fàggulu lew, liggéey ba am lu lew di ko dundee, dana tax nga mën a jaamu Yàlla. Naka noonu nga am ay teggin tam, ndax xam-xam bu àndu ko teggin amul njariñ. Na nga seet ab sëriñ bu mat itam nga ànd ak moom. Na nga nangoo tënku ci principe yi nga xamante ni tasawuf moo ko andi. Kon yooyu mooy fondement yu mag yi nga xamante ni yëngutub sëriñ bi ci lañ ko taxawal. Benn nag mënu ca ñàkk. Bu ko defee nag léegi xëy na la ñuy tëje waxtaan wi mooy ñi samp seen bopp ne ay sëriñ lañ bari ne, waaye nag ki daa sampete samp ba wér nag waxoon na ne ñetti sëriñ doo nga am: sëriñ buy jàngale, sëriñ buy yare, sëriñ buy yéege. Ñett yooyu. Nga ne ko luy sëriñ buy jàngale? Mu ne ñetti sart la am: na am xam-xam bu wér, na am làmmiñ wu leer bu mu ko mën a jàllale, na am ak yewwute ak xam àdduna. Nga ne ko sëriñ bu yare nu muy mel? Mu ne na xam bakkanu doomu aadama, xam ay mbiram ya feeñ ak ya nëbbu, ak la koy mottaleeg la cay wàññeeku, ak lay tax matam googee sax, ak lay dindi ñàkk matam googe la koy dindi na ko xam. Na nekk koo xam ne itam day xam àdduna ak ni muy wëlbatikoo, xam sariyan, xam aada, lu nekk itam na koy teg ca barab bam yayoo. Nga ne ko sayxul muraqi nag, ku yéegee luy ay melokaanam? Mu ne mooy ko nga xamante ni soo ko gisee day tax sa pëstéef yokku ci bëgg lu baax, sa pëstéef yokku ci lu baax. Gis ko rek day tax sa pëstéef yokku ci ba bëgg lu baax. Naka noonu itam boo waxee ak moom day yokk sa pas-pas moom itam. Bu waxee ak yow sa pas-pas da ciy gën a yokk, sa xaal gën caa yokkoo. Soo jaxasoo ak moom itam say leer gën a yokk. Nee na kooku mooy as-sayqul muraqi. Moo tax nag ba mu ko tënkee ci ca taiyam boobee ca xoqal bukaau, dane woon: kullun min al qawmi sayxun aalimun wariun minhum murabbin bi adkaarin wa xaalaat. Nee na gaa ñu baax ñoo ñëpp koo ci gis boroom xam-xam lay doon, ku réer bokku ca, wariun ku sàmm lay doon, minhum murabbin bi adkaarin wa xaalaati. Am na ñoo xam ne fa ñuy jaarale seen taalibe mooy ay zikr. Am na ñoo xamante tam minhum muraqin bi xaalin waxdahu abadan, ñoo xamante ni nekk ak seen taalibe rek day yokk seen taalibe. Minhum murabbin muraqin bil isaaraati, koo xamante ci ay ndigal ak junj lay yéegale ñam àndal. Kullun xabirun bi adwaa'il qulubi maan yakfil muridina anwaa saqawaati. Waaye ñoom ñëpp nag am na lu ñu bokkule, mooy ñoom ñëpp xam jàngoroy xol ba noppi mën a am indi médicament ba koy faj. Kullun karimun taqiyun du hudan wa saxan, ñoom ñëpp itam ñu tedd lañ, ñu am ragal Yàlla, ñu jub lañ, ñu tabe lañ. Yum di nasihaati fi kulli bariyaati, fu ñu gis lu baax dañ koy laabire mbindeef yi. Yamxu bi taqwa xuzuzan nafsi jumlatiha ya'i uluman min al mawla saniyaati. Taq-taqi bakkan ak ñaawteefi bakkan dañ koy far ci doomu aadama. Dañuy am xam-xam yoo xamante ni Yàlla moo leen koy jox, teg xam-xam yu kawe lay doon. Yubdi tariqata ahlillahi waadixatan lil muhtadina jamian bil fuyudaati. Dañuy feeñal yoonu Yàlla ak ko xàllam bam leer ci ñépp ñu jaar ca, te ku leen topp jaar ca itam. Kullun lahu himmatun yarqa biha abadan ila azizin muizzin di futuxaati. Ñoom ñëpp am yitte joo xamante ni ca la ñuy yéege ba Yàlla yegg ca Yàlla mu kawe moomee.
Waaw, mu ne nag ñii ndax waxtu nekk lañ leen di gis? Sëriñ bi noppal ñu si ne man ngaa wër te doo leen gis nag. Waxul ne amut, daane waaye man ngaa wër sa jamono nag te doo gis ku mel nii, waaye waxul ne amut. Ñu ne ko boo demee ba wër ba sonn tax yow gisoo ko, doonte ne am na waaye ku gisoo ko, mu ne in lam tulaaqi muslihan fal taktafi bi ma bihi nassa xiyaaru salafi. Su fekkee Yàlla baaxewu la ba nga gis koo xamante ni baax na mën a baaxal, sëriñ bu mat te mën a baaxal, soo mënta gis ku mel noonu, nee na na nga seeti la fa nit ñu baax ñi fi jiitu woon bindoon nga jàpp ca. Nga ne ko loolu mooy lan? Mu ne fa huwa sariatu nabiyil Mustafa salla musalliman alayhi dul wafa. Nee na mooy sariya bi yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Wala takun mufarritan aw mufrita bal istaqim fi sunnatin wa aqsita. Bul sàggan, bul ëppal, bul sàggan bay bàyyi luñ la digal, bul ëppal bay def luñ la digalut, waaye na nga jub kocc ci sunna tayam. Fa axbaru bi anna al istiqaama nihayatu salaahi wal karaama. Nee na topp siraatal mustaqim, nee na kuy seet ak mbaax loolay tàmbali ba, loola itam mooy yem waay ka. Kon li ñuy tëje nag mooy jumtukaay yi nga xamante ni ñu mel ne sëriñ bi daanañ ko jëfandikoo ngir yar taalibe yi ci tënk gu gàtt a gàtt. Am na ci yoo xamante ni ci jëmmi nit ki la aju, ci jëmmi nit ki dañuy fexe ba jëmm ji loola nekk ci moom. Bokk na ca sumt, noppi ci lu amul njariñ, noppi ci lu amul njariñ, doo wax lu amul njariñ, waaye boo gisee lu am njariñ itam danga koy wax. Noppi kese itam amul njariñ ci koo xamee ni bu waxee ñu déglu ko. Kon noppi ci lan lañ lay wax? Mooy nga noppi ci loo xamante ni gisoo ca njariñal àdduna, gisoo ci njariñal àllaaxira. Waaye loo xam ne gis nga ca njariñal àdduna, gis nga ca njariñal àllaaxira, man nga koo wax, man nga koo wax. Ndax soo ko mënee wax te waxoo ko itam, as-saakitu anil xaq seytaanu axras. Koo xam ne dafa gis dëgg te mën koo wax te waxu ko, nee na seytaane su lu sox su ju dotam la, seytaane su mënta wax la. Kon noppi ci lu amul njariñ lañuy wax. Wa juwaan ak xiif bu digg doomu, ak wattandi ko ay bidaa, ak saxoog tuub, ak néewal ay nelaw, ak beru mbindeef yi, ak jub kocc ci siraatal mustaqim, ak ragal Yàlla ci luy feeñ ak lu nëbb. Yii ci jëmmi nit ki lay nekk. Mu am jumtukaay yoo xam ne ci bitti nit ki lay nekk nag, bokk na ci jumtukaay yi mën a defar nit mooy julli. Julli ak sujootam ya, ak rukoom ya, ak zikkar ya. Ndax dikri ya da ngay fexe bay teewlu Yàlla sunu borom tabaraka wa taala. Dikru yi nekk ci alquran muy aaya ya ngay jàng ak faatiha ja ak saar ya, da ngay fexe ba teewlu boo koy jàng. Waaye lay tax nga mën a teewlu mooy nga xam la muy firi. Ba tey xam-xam day dellusiwaat, ba tey xam-xam day dellusiwaat. Ndax ihdina siraatal mustaqim ji ngay wax ci faatiha mooy yow Yàlla, Yàlla na nga jubal, Yàlla na nga ñu jubal teg ñu ci siraatal mustaqim. Da ngay xam la muy firi, da ngay xam la muy firi, da ngay teewlu itam. Ndax di ko wax te sa xel nekk ca marché ba itam amul njariñ. Moo tax teewlu ci biiru jullit ci luy defar doomu aadama la bokk. Rukon yi di taxaw ak toog, la koy séparé ak kuy def sport mooy màggal gi ngay màggal Yàlla. Waaye soo ko defee te jubluwoo ci màggal Yàlla, yaa kuy def sport dong nga yem. Julli nag soo ca teewloo bàyyi ca xel Yàlla, mooy nga bàyyi xel sa kanam borom nga taxaw, mooy mën a dindi ci yow jëf ju ñaaw ak wax ju ñaaw. Inna salaata tanha anil fahsaa'i wal munkar, muy benn, muy julli. Ba ca topp mooy az-zakaatu wal infaq, am sa alal nangu koo joxe ngir jëm Yàlla, am sa alal nangu koo joxe ngir jëm Yàlla. Xuz min amwaalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha. Day laabal xol di ko sellal, day laabal xol ci ak nay, te itam day def nit ki mu xam ne ki moom alal jii kat Yàlla waaye du man. Loolu tax mu woyof ci moom ba nangu koo joxe ngir jëm Yàlla. Koor itam bokk na ci lañ daa jaare ngir yar ruux, ndax day tàmmal bakkan ci mu mën a téye boppam ba bànneex yi biir ak pëy du ko jiital. Aji Makka itam dana baaxal nit ki, Sàmmloo ko ba mu bàyyi ay caaxaan ak caay-caay. Fa man farada fihinna alxajja fala rafasa wala fusuqa wala jidaala fi lxajj. Zikr dafay xóotal ak ngëm Yàlla ak tawxiid ci ab xol. Ala bi dikrillahi tatmainul qulub. Al fikr te mooy xalam ci mbindeef Yàlla yi ba man caa jaare ngir xam Yàlla itam, loolu itam lu ñu digle la. Waaye ba ñuy mujj nag mooy alxidmatul amma, mooy nii waa daayira bi def, ñëw gis ne fii aaja woon a defar, aaja woon a defar ay làmp, aaja woon nettoyer climatiseur yi, defaraat, ñu def ko ngir jëm Yàlla. Loolu xidma la. Xidma nag mu lay tëje mooy li nga xamante ni sëriñ bi dafa wax ci Masaalikul Jinaan ne ëllëg bis pénc bu ñu fabee pont ba gàll ko ca kaw sawara muy siraat, ñëpp tiit te ñëpp war faa jaare, ñëpp jàq. Sunu borom day sàkk ab yéenekat, nee na ana ñi daa liggéey liggéeyal jullit ñi, ana ñi daa xidma daan liggéey te sàkkuñ ci woon fay ak àdduna, waaye dañu ko def ngir jëmmi Yàlla rek, ana ñooña? Ñoom ñëpp ñu ne ñoo ngi nii, ñu ne way leen tàbbi aljanna te du ngeen taseeg fitna, du ngeen taseeg xisaab. Moo tax sëñ bi ne fax dim humoo turran li wajhillaahi. Kon na ngeen liggéeyal jullit yi ngir jëmmi Yàlla. Xidma boobu procès yi yëngutub sëriñ bi am yu ci baree bari, xidma ak ñoo nangoo jaxe sa alal ak sa kattan ak sam xel moo ko fa yeggale. Kon Yàlla nañ ci Yàlla xiir. Kon ñu xam ne lii waxuñu woon ne dañuy indi fi sëriñ bi jaar ngir yar ruuxi taalibe yi lépp, ndax xamuñ ko, ndax man dama faa jaar sax ba koy xam. Waaye nag dama doon gëstu ci ay mbindam ba génne ci yii rek li ma ci xam. War naa des yu bari itam yu ma xamut. Kon waxuma ne dama doon indi lépp. Kon waxtaan wi li ci dëng lépp ñoo ngi koy jégglu, li ci jub itam Yàlla nañu ko sunu borom nangul. Ñoo ngi dellusiwaat di ñaanal sunu wayjur bi Sëriñ Moustapha, liggéey bii ko kilifa yi dénk, sunu borom gën ko cee defal ay ndam, may ko fan mu gudd ak wér gu yaram. Di leen sant, di leen gërëm. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ah, jazakumullahu anna xayran. Yaakaar naa ne waxtaan wi moom ñoo ko bokk déggandoo. Luñ ci commentaire amu ci, xanaa bëgg lool rek ci waxtaan. Xam naa ne xol yi tooy na, maanaam jàngale nga fi njàngale moo xam ne ci méthode bi nga xam ne sëriñ bi doon na ci yar, li nga ci indi wax dëgg Yàlla doy na sëkk, mënees na koo doyloo itam. Ni nga waxoon ne noonu ngay tërale waxtaan itam, noonu rek la nga ko tërale. Méthode bi nga ko jaaralee, xamle lan mooy tarbiya, di raxas ndab balaa nga ko duy, maanaam nit ki balaa dafa war a setal bakkanam balaa ko ràng ay ngëneel. Muy tënk bu gàtt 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 waaye bu yaatoo yaatu, mooy raxas xol. Ndax dafa am ay bàkkaar yoo xam ne day gàllankoor nit ba tax nit ki du dox, muy bàkkaari xol, di ay ayibi bakkan. Lox lu mel ni rëy mooy gàllankoor bu mag a mag la, di xeebaate, ak buñ la waxee dëgg nga war a nangu dëgg, am leneen looy xool ci sa bopp ba far doo ko nangu. Loolu li koy dindi mooy defaru. Defaru nag, ni mu ko waxee léegi, am na ab sëriñ buy defare. Nit mën naa xeex ak bakkanam ba génn ci moom xeeti bàkkaar yi wala xeeti ayib yi, waaye du yomb lool. Mbooleem jaamu Yàlla yi itam ay médicament la yoo xam ne day defar nit ki. Leeral nga itam sëriñ bi nan la waajale boppam ak ni ko Yàlla waajale laata muy yare, ndax suñ borom lu bëgg rek da koy wutal ay sabab. Nga xam ne moom li mu bëggoon a nekk mooy jaamu Yàlla buy jaamu Yàlla, waaye di liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ni mu yare it ñi ko toppoon di yarin woo xam ne moo tax ñoom jiitu nañ daal, ndax ni nga ko waxee léegi, environnement bi ñu leen doon yare ak xiifal leen, di leen jaamuloo Yàlla, di leen zikkarloo, Moo tax ñoom bañ àgg fi ñu àgg. Xissa boobu nga wax léegi ci sëriñ boobu nga xam ne sàmm gu àgg foofu, yaakaar naa ne day mel ni ay, boo ko doon wax léegi da ngay mel ni ay gént. Koo xam ne da ngaa bàyyi, ndax nit mën naa ragal Yàlla te du sàmm. Xam ngeen ne wax dëgg Yàlla bu jëloon ñaari dërëm itam dem ci ku ragal Yàlla tubaarkàlla aw tagg la. Waaye sàmm mooy day wane rek niveau bi nga xam ne sëriñ bi yare woon na ci mag ñi. Koo xam ne fekk ñetti dërëm nga am fa ñaan nga bàyyi fa yëpp ngir sàmm, loolu lu kawe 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 la, lu kawe kawe lu mat di waxtaane la. Ba nga xam ne la ñuy nettali fu sore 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 am na fii ci ñun. Benn xisa rek laa ci nettali ci fii soriwut, am na ci ñaari sëriñ yoo xam ne def nañ lu mel noonu bu yàggut, nga xam ñoom ñu ngi fi, Yàlla na Yàlla yàggal te wéral leen. Kenn ki dafa ñëw am ku ko nuyu, sante la ko weneen sant, daa ñëw ne ko masalan Silla, te kooko Mbàkke la sant, jox ko 2000. Léegi mu ne diw lay wax, parce que ñoom ñaari imaam lañ, téye 2000 ya jox ko kooka ne ko diwa ko moom. Kooko laaj nu mu demee, mu wax ko loolu ne ko moom lay wax. Bañ demee ca sëriñ boobee mu ne ko déedéet waxuma kay, yow mi ko jox kay yow lay wax. Ñu ko ñu nga xam ne ki ñu yónni bu kii demee wax a wax a wax, kii ne ko déedéet waxuma, ñu koy kii ci seen biir, mujj ñu jël jox ko noddkat ba, nga xam ne kenn jëlu ko ci ñoom. Loolu mooy sàmm. Ndax man ku ñëwoon nuyoo ma joxaane sax ne ma joxaane, wax dëgg Yàlla damay def sama poos, ndax damay jàppan mën nga ko jox. Loolu te it wax dëgg Yàlla yaakaar naa Yàlla du ma ci topp dara. Waaye sàmm nag mooy gis nga day dépassé loolu. Yooyu lu mat di bàyyi xel la, lu ama am solo la sàmm, nga xam ne ragal Yàlla ba nga xam ne léeg-léeg mu bàyyi lu dagan ngir bañ a dugg ci lu araam. Ndax mooy day mën ngaa lii dagan na waaye da ngaa bañ mu dugal la ci lu lënt. Loolu mooy niveau bi nga xam ne kooku wax di Yàlla du sàcc, kooku du wor, koo xam ne yow ku la jox sax te xamoo nu mu la ko joxee sax da ngay càmbar, xam nga ne kooku xawma yenn jikko yi kenn waxu ko. Kon loolu li ma ci bëggoon a xàmmee rek mooy niveau bu yarub sëñ bi ak mag ñi ni mu leen yare woon. Maanaam itam ci wàllum yar, xam naa li jafe léegi daal ab taalibe de jafe na lool, waaye sëriñ buy defare it yaakaar naa ne ku yóbbu gën koo wëraat bu baax a baax a baax. Ndax sëñ bi wax na ko, balaa nga ànd ak nit war nga koo càmbar. Ndax ku bëgg a defaru laa wax, ku bëgg a defaru, koo xam da nga bëgg a defaru, ndax nit dafa soxla lu defar ruuxam, defar yaramam, defar bakkanam. Kon yooyu nag il faut mu wut ko jox. Kon sëriñ bi ñu ngi koy ñaanal baax, di ko ñaanal Yàlla na ko Yàlla yàggal te wéral ko te nangul ko lépp. Ñu jox rek nga ñi nga xam ne ñoo fi ñëw comme ni ñu ko waxee léegi, di Yàlla ñu taxawu lool daara ji, taxawu it yu bari ci kër sëñ Touba yi. Ñu jox bàyyi sëriñ Gay rek ci daaira, mu wax ci turu daaira Diyaa ul Duyuur, jox la joxe ay kàddoom. Ñu leen di sant baax a baax wax dëgg Yàlla. Xam naa sëñ Basir dana ñëw ci.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Xam naa dañuy gàttal rek ndax sëñ Fallou daa war a amaat yeneen yitt yu fa yu jàmp yu mu war a dem léegi ni ci barab yi. Li ñuy def rek mooy sant ko bu baax moom, gannaaw bu ñu leen nuyoo siyaare leen ci weeru tedd wi. Moo tax ñu may ko mu julli te noppeeguñ, ndax dafa war a dem ab rob boo xamante ne bii moom la ñuy xaar. Looloo bismillah aleykum bismillah, moo tax ñu bàyyi ko muy julli pour noppee mën a dem. Kon li ñuy def rek mooy sant ko bu baax ci jàppandal gi ak waxtaan wu am solo wi mu def ci turu sëñ Moustapha. Di sant tamit waa daayira Diyaa ut Duyuur bi nga xamante ne bi ñoo nekk ci barab bi doon taxawee liggéey bu am solo bi ci defaraat làmp yeeg climatiseur yi. Ñoo ngi ñaan ñu daje ci ngërëmal Cheikhul Khadim, daje ci lu kawe seen njortu ci barkab Cheikhul Khadim. Kon ñoo ngi sant bu baax a baax a baax. Xam naa ne waxtu bi daa jege moo tax duñ guddal, waaye ñi jox leen rek ñu barkeelu ci, bu ko defee buñ noppee mën a tëj. Sëñ Fallou moom ñi ngi koy sant bu baax, dañ koy yeewi, day julli bu noppee ñu yeewi ko rek. Sant ko bu baax a baax, yéen ñi sant leen baax, jërë ngeen jëf.
Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala asrafil xalqi sayyidina wa mawlana Muhammadin Wa ala alihi wa ashaabihi wa man tabi'ahum bi ihsaan ila yawmi ddin. Assalaamu aleykum wa rahmatullah. Ñu nuyu mbokki julli yi te di leen ziyaara bu baax, di am mbégte it bu baax ci jotaay bu màgg bu tedd bi, di jotaayu lislaam. Di nuyu Sëñ Mouhamadou Fadal Bousso mi doon def waxtaan wi ak Oustaz Assane, di rafetlu mboolem kàddu yi nga xam ne jaar na fi yëpp te matal. Waaye di nuyu it sunuy kilifa, sunuy jëwriñ, muy daayira Diyaawu Duuri ci njiital Sëriñ Xaadim ak Bay Sëriñ ak mboolem mbokk yi topp ci seen ginnaaw yëpp. Macha Allah, am nañu mbégte ñun waa daayira Diyaawu Duuri ci jotaay bii nga xam ne boole ngeen ñu ci, ñu teewe jotaay bi tey, ndax mu mel ni jëmm yi nga xam ne ñoom la ñu àndal, ñu di leen tuddee sunuy njiit ci mbecce mi ñuy yëngu. Ñoom de amuñu seenu fay ngir formation bi nga xam ne ñoom ñoo ñu koy defal ngir ñu mën a doon ëllëg ay nit yoo xam ne danañu mën a yore seenu njaboot. Waaye nag sant wit ci jotaay bu mel nii ñu teewe tey, nga xam ne jotaay la boo xam ne dana rafetal, dana sellal, dana orienté waat nit ki ngir mu mën a xam digganteem ak boroomam. Kon yéen ñi ñu fekk tey ci jotaay bi, dañu leen di sant te di leen gërëm bu baax, te xam ne am nañ ci dolliku bu baax, ndax ni ñu yittewoo ci sunu jëmm yi loo xam ne xam-xam la ba ñu mën cee yor sunu njaboot, noonu la ñu yittewoo ci sunu ruu yi ñoo xam ne danañ ñu ko tàggatal ngir orienté ñu, ngir awale ñu ci yoonu borom bi subhaanahu wa taala, muy siraatal mustaqim gi nga xam ne moom la gërëm. Kon xam naa kàddu yi day gàtt rek ndax mënta gudd. Su ko defee ñu daal di jox Baye Sëriñ moom it mu daal di ñëw leeral dëgg-dëgg daayira Diyaawu Dóori. Waaye daal ñu jàpp ne am nañu mbégte bu baax a baax ñun waa daayira Diyaawu Dóori ci teew gi nga xam ne teew nañ ko tey ci daara ju màgg ji. Di sant Yàlla bu baax te di leen ci sant bu baax ci woo gi ngeen ñu ci woo ngir ñu ànd ko ak yéen. Kon xam naa Baye Sëriñ mu mel ni waxtu wi dafa xat, xam naa dañ lay jox rek incha Allah nga daal di ñëw leeral ci liggéeyu daayira Diyaawu Dóori.
Auzu billahi min seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum mbokki taalibe yi fi teew yépp, ñu ngi leen di nuyu, di jiital ci nuyoo bi Sëriñ Moustapha Diatara bi nga xam ne barab bi ci loxoom la nekk, ak mbooleem njabootoom gi fi nekk di ko jàppale ci liggéey bi, ak képp ku xam ne yaa ngi fi rek di saytu barab bi, muy barab bu xam ne murid yépp ñoo ko bokk, murid yépp ñoo koy sagoo. Di ñaanal Sëriñ Muhammadul Muntaqa suñ borom yàggal ko fi lool te ànd ak wér. Li mu yéene liggéeyal sëriñ bi mu liggéey ko te ñu ànd ko ak moom. Di ñaanal mboolem njabootu Sëriñ Tuubaa gi jiitu yépp ak taalib yi suñ boroom tàbbal leen ci àjjana firdawsi. Di ñaanal Sëriñ Abdul Ahad nga xam ne barab bii ci yéeneem ak njàmbaaram ci la amee, murid yépp di ko ci sant. Daayira Diyaawu Dóori nag ñi ngi ko sosoon ci jamonoy Sëriñ Saaliwu. Biñ demee ba di ko sosit, dañoo xam ne ginnaaw ay taalibe lañ nekk ci dëkkub Sëriñ Tuubaa bii, kenn ku ne mën ngaa yor sa xam-xam di ca dox, di ci liggéey, di ci amee la nga ci war a amee. Waaye ban gisee na doona war a ànd liggéeyal Sëriñ Tuubaa ci xam-xam bi, lañ gis ne ànd munta ñàkk. Ñu ne kon lan moo koy gën a yombal? Ñu ne kon nañ taxawal daayira. Bi ñu dajaloo ba dem ci Sëriñ Saaliwu jébbal ko suñuy àddiya, mu jël ca loxoom bu tedd ba bind daayira Diyaawu Dóori. Ñu nekk ci booba léegi nag, bépp liggéey bu xam ne Sëriñ Saaliw mi ngi ko doon def ci daara yi nga xam ne moom la amee woon, muy Xelkom, muy Ndookaa, muy Njurul, muy daara yi nekk fii ci biir dëkk bi, lépp lu xam ne aje woon na ci wàllu courant, daayira bii moo ko doon defal. Ba ay jamono sax Am na ci yoon wu xam ne am na liggéey buñ doon dem, bañ demee ba ñëw mun a ndax mbaa tuutànkee lañ fa yàq bariwut. Ñu ne ko ah déedéet Mbàkke. Mun a yéen de noppal ngeen ma ci sama daara yi, muy daayira Diya Udóor bi. Boobu ba léegi nag nañ ko tàmbalee woon am ci yéene liggéeyal Sëriñ Touba tañ doon ay taalibe te mënunoo am lenn lu gën lu ëpp liggéey Sëriñ Touba ci suñ métier mi, moo tax rek ñu taxawal daayira bi. Ñuy xamle yi ne bépp béréb boo xam ne bi ne ñi ngi ci tudd sëriñ bi, muy bérébu sëriñ bi, muy fii ñu tàmbalee, muy feneen, te lépp sëñ bi tax koo jóg, lépp lislaam tax koo jóg, daayira bi moom taxaw na ci fas yéene ci liggéey comme niñ ci liggéey fii. Ñu sant waa Daaray Kaamil yépp nag, di ci jiital sëñ Moustapha, ndax bis bii ñu jagleel tey liñ fi jëlee ci li sëñ Fallu doon wax léegi, jaroon na dox lu sore sore ngir sàkku ji ko, ngir xam ko. Kon mel na ne tey coono buñ ci sonnoon ngir liggéeyale ko sëriñ bi, mel na ne coono boobee day fay ngeen ko, ndax liñ fi jële tey ëpp nag pay ci liggéey, ëpp nag pay ci matériel buñ jënd. Kon daal mënunoo wax lu weesu cant, waaye daayira bi moom lii moo ko tax a jóg, muy ànd liggéeyal Sëriñ Touba, te fas nañ yéene luñ ci yëg fas nañ ko yéene def comme niñ ko defee fii. Kon ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Kay jërëjëf, wax dëgg yàlla kàddu yi rafet na lool, macha allahu taala. Sëriñ Saliou moom ngeen tudd daana wax ne nit ku ne la muy liggéey ci lay amee ngërëmul boromam, maanaam nit ku ne la muy liggéey rek mën na caa wut ngërëmul boromam. Kon li ngeen di liggéey am ci wàll goo xam ne yéen a ngi koy xidmaale sëriñ bi, loolu moom yàlla leen ci yàlla saxal, ndax man na leen a may njariñul àdduna ak alaxira ngeen jëm, yàlla leen ko yàlla defal te defal nu ko. Jërëjëf, barakallahu fikum. Kon ñu ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp. Sëñ Fallou yaakaar naa waxtaanam wi am na solo lool, yaakaar naa commentaire jëru ko, leer na naññ. Kon dañ leen di jox programme suba bi rek di 5 safar, di sifaatu sadiqal murid bayna taalimi cheikh al xadim wal waaqi, maanaam melokaani murid sadiq ci ni ko sëñ bi jàngalee ak li xew. Mu defee xam naa moom itam bu am solo lay doon, ku fi jógee da nga xam ndax yooyu la xam naa dajale ko du yomb, waaye kenn ko da nga xam lang ca am, bu defee nga mën a yokk sa pësteef. Kon yàlla nañu yàlla doole dimbali. Kon ñu ngi sant baax a baax ni ñu ko waxee sëñ Moustapha mi nga xam ne suñ bàyyi la, suñu sëriñ la, suñ lépp la, ak yaatalam day feeñ ci wàll yu bare bare, dugal ci ñëpp, daanaka ñëpp rek, dugal ci ñi jéem a nab na bi, dugal ci ñi nga xam ne itam ay liggéeykat lañ te doon ay murit te yoon wi ñor leen, ñoom ñëpp rek wax di yàlla mu dugal leen ci liggéey bi. Loolu ak yaatal la gu am solo goo xam ne ndax barab bi ni ngeen ko waxee barabu sëriñ bi la, ndax Cheikh Abdou Lahad ko defal sëriñ bi, waaye moom te wax di yàlla yaatal na ko daal ni mu war a yaatoo. Kay jërëjëf. Kon dañuy jox sëñ Basir rek mu àgg mu tëj kàddu yi suba. Waaw, ni ñu ko waxee sifaatu sadiqul murid bayna taalim Cheikh Xadim, melokaani murid sadiq ci ni ko sëñ bi jàngale ak li xew, nga xam ne kenn ku ne mën na cee gis boppam. Ki koy waxtaane di sëriñ Mor Sourang, sëriñ Mor Sourang moo koy waxtaane, du gëstukat bu mag macha allah taala, yaakaar naa def taalif na ci ab téere su ma juumut. Ki koy modérel di sëriñ Mouhamad Jatara, ñu di ñaanal tawfiq. Jërëjëf. Waa kay sëñ Bass nga ñaan kon ñu kii, jërëjëf.
Xanaa dool liwaat cant gi rek yéen waa daayira Diyaa ut Duyuur ci liggéey yu am solo yi ngeen di taxawee. Loolu lépp day dellu ci kiimaanu Cheikhul Xadim ak barke bi nga xamante ne bi moom la ko boroomam defal ci wàll gu nekk rek. Nga gis ci ay murit saadiq yoo xamante ne bi dañuy joxe seen xam-xam, joxe seen doole, lépp ngir wut ngërëmal Cheikhul Xadim ak sàkku yoolub sunu borom tabaraka wa taala. Loolu di lu am solo loo xamante ni bi dafa bokk ci jagley Cheikhul Xadim, ndax xam-xam ni mu amee solo, nit ku ko am attan koo joxe, bu ca yamoon rek mu doy sëkk. Bu ñëwee lam war a jënd ci ay matériel yépp ñuy jëndal ko ko, mu joxe xam-xamam, boo boobaa loola day doy. Waaye nag ngeen boole yéen seen xam-xam ak seen alal Ba barabi Seexul Xadim yii yépp, lépp lu ca laaj defaraat ci wàllu leeral, ngeen taxawee ko, loola lu ama am solo la. Loola ci jagle Seexul Xadim la bokk. Kon dañ leen di gën a ñaanal rek, li leen tax a jóg mooy ngërëmal Seexul Xadim, ngeen gën koo am. Cheikh Saalix tur wi mu leen tuddee rek day wane jëf ju am solo ji ngeen di def, mooy diyaa ud duyuur, shifa suduri, diyaa ud duuri. Loolu yonent bi sallallahu alayhi wasallam la ci Seexul Xadim doon taggee. Moom mu jël ko nag duppee leen ko, te mooy yéen da ngeen di leeral kër yi, di leeral barab yu am solo yi. Ndax barab bii ni ngeen ko def, wax dëgg Yàlla, ku ko gis xam ne leer na naññi, taaru na. Kon seen tur wi tur wuñ leen tànnal la. Liñ leen di gën a ñaanal rek, ngeen gën a am ngërëmal Seexul Xadim ci liggéey bi ngeen di defal Seexul Xadim ci barabam yii, ak yéen ak daayira yu ni mel yépp. Te daayira boo laal rek, ci wàllu goo laal rek, da ngay gis ne Seexul Xadim am na ci ay daayira yoo xamante ne bi lu ñu soxla ca wàllu googa rek, ñooñu danañ ko mën a taxawee. Kon loolu day lu am solo loo xamante ne bi Seexul Xadim la ko sunu boroom jagleel. Kon li ñuy def rek mooy santaat leen bu baax a baax a baax ci turu Cheikh Moustapha Diatara mi kilifa ak barab bi, daa am gànt moo tax teewut. Di santaat waxtaankat yi fi jaar yépp ak sëñ Fàllu mii ci seen jàppandal saa bu daara ji soxlaa lu mel ni ci wàllu koor gi ak ci wàllu waajal màggal gi, ñu taxawee ko taxaw ba gën a am solo. Te seen coono ak seen temps yépp ñi ngi ko def ci liggéeyal Seexul Xadim. Ndax sëñ Fàllu bi muy ñëw fii mi ngi jógee ci lu mel nii, ci suba ba léegi ci lu mel nii la nekk, te li ko ci tax a nekk rek mooy liggéeyal Seexul Xadim. Kon ñu mel noonu seen taxawaay taxawaay yu am solo la. Li ñuy def rek mooy ñaan Yàlla gën leen koo manloo, gën leen a dëgëral ba li ñu bëgg a liggéeyal Seexul Xadim lépp ci toolub lislaam ñu gën koo man. Kon ñu bokkandoo def ñaan rek, sunu boroom jàppandal mbir yépp, faj aaju yépp, àggale ñu ci bisu bu màgg bi nga xamante ne bi moom la ñuy séentu, ñu àgg ci ak jàmm, dundal ko ni ko boroom bëggee woon, te ñaan sunu boroom dajale ñu ci ak ngërëmam ci barkeb Cheikhul Xadim mi nga xamante ne bi moo tax ñuy def. Bismillah.